Billahi min alsheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min alsheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Alhamdulillahi alwahidi alahadi fardi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu wa naskuruhu ala ma an'amana min tawhidin wa tasdiqi birrasuli wa iidi sayyidina wa mawlana Muhammad alfaridi alayhi wa ala alihi wa sahbihi aska salaamay wa iid. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar, di baaxoo ànd ak yéen ci seen jataay bi ñuy tuddee jataayu Mafatihul Bichri. Seen mbokk Serigne Moustapha Ka di ko def ci télé bi ñuy tuddee La Dépêche TV, di télé boo xamante ni mboolem jullit yëpp lañ ko séddale. Moo ngoy ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, innama al muminuuna iqwa fa aslihu bayna axwaykum wa taqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ginnaaw loolu, ñuy nuyu mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi. Sëriñ Muntaqa Basiru, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom yàggal ko, kartanal ko, may ko tawfiix ba lii mu yenul lislaam, yenul ko Cheikhul Xadim, yenul ko mbooleem jullit yi, Yàlla na woyof tooy ci kawam. Noonu lañ koy ziyaare mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, di ziyaare bu baax Sëriñ Mbay Si Mansoor, di ko ñaanal moom it ak njabootuk Maam Alhaji Malick, muy ay sëtam ak i sëtaatam. Ku fi nekk rek ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la. Waaye noonu it lañ koy ziyaare Serigne Hassan Seck, xalifa Maam Amari Ndaak Seck, di ñaanal Serigne Cheikh Tidiane Seck imam, Yàlla yàggal ko, kartanal ko, may ko tawfiix. Waaye noonu lañ koy ziyaare xalifa Maam Limaamu Laay, noonu it lañ koy ziyaare xalifa Maam Njegéen, noonu lañ koy ziyaare xalifa waa Daabaay, noonu lañ koy ziyaare xalifa Ñaseen, noonu lañ koy ziyaare xalifa mbooleem koo xamante ni yaa ngi nekk xalifa ci sa kër baay wala sa ëttu maam. Ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax a baax, di ziyaare boroom xam-xam yi ci àdduna bi yépp nag, di leen ndokkeel te di leen jaajëfal, di ziyaare mbooleem koo xamante ni kilifa nga ci ñun, jiital ci Baye Moussa Ka ak Baye Mam Mor Ka, Serigne Assane Mbaye ak mbooleem ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ngi yëkkati xasida yi, ku ci mel ni Serigne Moustapha Seck ak Serigne Mor Massamba Diop ci njiital Baye Fallou Ndiaye ak Serigne Jaga Teggin. Di ñaanal way dawlu yooyu nga xam ni ñoom la sunu boroom jëloon ci ay bis gee, muy Serigne Moussa Gueye, Serigne Khadim Gueye ak Serigne Fallou Diop. Yàlla na leen sunu boroom teeru, yàlla na leen xasida yi Serigne Touba yi teeru te teral leen. Di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi, ku ci mel ni Serigne Baye Mass bokkoon ci soog bi, ak Serigne Mouhamadou Pen Top ak Serigne mboolem ñi nga xam ñoo ko bokk daal, yàlla na leen Yàlla yëkkati te kartanal leen te wéral leen. Di nuyu soxna yi bu baax, mboolem kuy déglu télé bi rek ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu sunu yaay Oumy Seck ca Daaru Salaam, soxna Xadika, soxna Fatou Amarka ak soxna Ndey Jàll, soxna Mère Madeleine ak mboolem ñi ñu bokkal jataay bi. Sayda Fatka, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Ashabul Yamin gépp, di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sunu njiital télé Serigne Mouhamadou Diop Junior, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko, kartanal ko ak mboolem ñi mu bokkal télé bi ñëpp. Di nuyu waa R100 gépp, di nuyu mboolem koo xamante ni rek sunu borom jox na la ndombal tànk, Yàlla yàggal la ko, ci mel ni maître Ousmane Diagne, sunu maire bu bees, ñoo ngi koy ziar, di ko nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko. Waaye di ziar bu baax Serigne Lamine Sakho, Serigne Khadim Gueye ca Touba it ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Mu mel ni dañoo dëgmal bis bu am solo, muy niñ ko waxee woon, muy bis boo xamante ni kenn lañ koy defal ci njabootu Serigne Touba. Mu nekkoon ñu ñuy tuddee ay tut ay doom ci Serigne Touba, waaye muy koo xamante ni buñ ko tuddee mën nañ ñu tudd nañu yoonu murit gépp, waaye buñ ko tuddee tudd nañu mbooleem ko askanoo ci Serigne Touba. Muy jàmbaar joo xamante ni bu Musaa wax mbooleem àdduna bi yëpp a koy bàyyi xel. Koo xam bi mu dikkee it ci tànkam ci bëgg-bëggub Yàlla ak bëgg-bëggub yonente bi, muy alfaraad wa sunn Ca la nekk daan doxe na Cheikhul Khadim daan doxe, am fulla ju mat sëkk, am faida ju mat sëkk, ba bu Musaa taxaw ci rajo bi wala ci télé bi di wax, daana bari sax ci ay waxam la muy wax ni boo waxee ñu ni ma ngay xuloo, te bu noppee ñu ni moom daa noppi. Kooku nag buñ ko tuddee, kenn ku nekk xam nga ni mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Touba. Ah, ñu fas yéene koo waxtaane, waxtaane gi ñu koy waxtaane, ñu wax ca lañ ca xam rek ci moom, ndax kenn mënu koo jeexal moom Cheikh Abdoul Ahad. Mu bokkoon ci, comme niñ koy waxe, rajaalun saddaqu ma aada Allahu alayhim fa minhum man xadaa. Nit Yàlla yooyu nga xam ne liggéeyal nañu Yàlla lu kawi seen njort ba Yàlla fay leen. Te xam ngeen ni waxkat ba dañu woon ko taaraxal wali yu baate aalim baa waaju baax ñu fay la diirub dundam, mu mel ni dundalaan nga ko dëhëran abada. Cheikh Mbacke Bousso moo ko waxoon Muhammada. Dañ ne waaju baax ku ko waxtaane day mel ni dundalaan nga ko. Ñooñu nag dañu jàpp ni jóge nañ fi. Ki fi jóge mooy ki faatu, ñu fàtte la. Waaye ko mel ni Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni bis bu nekk ñu nettali waxam, bis bu nekk ñu déglu ay kasetam, bis bu nekk ñu tudde koy daayira, bis bu nekk ñu tudd ko ci jataay boo xam ñiy dund tudduñu leen, kon ñooña faatuwuñu. Seeni jëmm nag la sunu borom toxal yóbbu leen ci beneen dund, waaye seeni roo mi ngi nit ñi. Ndax borom roo isa tazatil arwaau shawqan ila liqa tamma yelatil ajsaabu yaa jaa ilal maana. Boo demee ca taiyatu suluk noonu la ko waxee. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad bokkoon ci ñooñu. Wala taxsibanna allasina qutilu fi sabilillah. Ñooñu bu ñu jàpp ne dañoo faatu, Yàlla moo leen jële ci dund bi ñu nekkoon, tuxal leen jëme leen ci beneen àdduna. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñi xëy di ko tudd, am na ñuy dund te kenn xëyul tudd lu toll ni li ñuy tudd Cheikh Abdoul Ahad. Kon Cheikh Abdoul Ahad buñ ko dee waxtaane, mën nañ ñi waxtaane ko dina yomb, waaye mën nañ ñi waxtaane ko dina jafe, ngir day référence su murid yëpp. Moom Cheikh Abdoul Ahad daana faral ci ay waxam di waxal mesaalu murid, nga xam ni booba jamono jii li xew day mel ni da koo gisoon, lu dikk yóbbu la. Moom Cheikh Abdoul Ahad daana wax ni murid dafa war a mel ni ëkk. Am murid warut am ñàkk fayda ko toll ni ku dikk rek fëkk ko ca la mu nekk yóbbaale ko. Daane murid bu mel ni xob dina dox ba dugg ci kàmb di wëndeelu yu bëgg a génn te dara du ko fa mën a génne. Kon moom fi mu toogee woon wax na ko. Li ma gën a neexee nag, Cheikh Abdoul Ahad bi mu dikkee dafa dikk ba am référence am boo xam ku ko sol kenn du la jaawale kenn ku dul njabootu Sëñ Tuubaa rek lañ lay teg. Mu bari lool ay matuwaay. Boo solee maxtu ñun la maxtum Cheikh Abdoul Ahad la, te loolu yëfi murid la. Nga sol bàyyi laat bañ na ko ba dafa am yére boo xam boo ko xottee sax ñawlu ko, ku la gis xelam day dem ci Cheikh Abdoul Ahad. Nga sol mbaxana yi am rëdd yi ñun la mbaxanam Cheikh Abdoul Ahad. Nga am marakis yi ñun la marakis Cheikh Abdoul Ahad. Ndax yooyu moom dafay dikkoon indi système boppam boo xamante ne dañ ko ci roy ngir ñu mën a dundal yoonu murit. Yoonu murit lu mel ni bàyyi laat, ay marakis, ay dàll ak i waxinam ak yëpp. Loola mooy wane fulla joo xamante ni bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa ba tax mu mel noonu ci yoonu kër Sëriñ Tuubaa. Bañ na ko ba booy ñëw lu yéer sax da nga naa ñaw loolu ma bàyyi laat, ñaw loolu ma bàyyi laat. Kon léegi yow jël nga loolu muy koo xamante ni it waxtaane ko dina jafe lool lool, ndax ay jëfam dafa rëy, ay kàddoom yaatu, ay fanam nekk dund goo xamante ne xayaatum tayyiba la, dund goo xam dund gu teey, dund goo xamante ni li mu ci njëkk a wane mooy ab jullit nan lay def, li mu ci teg mooy murit saadix bi nan lay mel. Ba àggoon ci ni xam na ni gëm gi ñu gëm Sëñ Tuubaa dëgg la, ndax yëfi àdduna lañ koy tawat, waaye àllaaxira ji tax ñu jébbalu Sëñ Tuubaa moom kenn tawatu ko ci dara. Kooko nag buñ ko dee bëgg a waxtaanee, dañuy wax ni la sëñ ba waxoon rek ni ko ba noobal aqmaaru fal asiyaaxu an jamun wa ahmaduhum samsun anaarat lana Tuuba. Ba noobal ay weer lañ sëriñ seedi ay biddiw, Sëriñ Bamba moo di jant leeral na waa Tuuba. Kooku di jant nag moo meññi Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad it nekk jant ci fi mu nekke woon ci kër Sëriñ Touba, nekkit ñetteelu xalifa Sëriñ Touba, Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadel, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, borom daaray alxuraan, borom lépp, ki yeesalaat jumaay ji, yokk ko, xàll tali yi ba mu yaatu. Cheikh Abdoul Ahad bokk ci askan wu ràññiku Askan woo xam ni ak ragal Yàlla rek ak bëgg xam-xam mooy seen mbir. Ñaari askan yi mu bokk, ragal Yàlla ak bëgg xam-xam mooy seen mbir. Muy askanu Mbàkke ak askanu Njaxate. Muy ñaari askan yoo xamante ni ràññiku nañu te tedd. Amit waykat bu wax Cheikh Abdoul Ahad ni ko: huwa al abdu najlul qutbi wal xaadim bin nabi siraajin munirun nooral ufuqa bi rusdi wal badru najlun badri umman wa walidan wa ajdaaduhu man xabluhu wursidul majji. Loolu day wax ni dañu ko yow Cheikh Abdoul Ahad ab jaam nga, maanaam jaam nga boo xamante ni yaa ngi jóge ci xutbu yi, waaye yaa ngi jóge it ci xaadimu rasul, moom mi nga xamante ni làmp bu leer naññ la, waaye fan la leeral jëm? Ci lislaam, ci lépp loo xamante ne yonente bi tegoon na ko fi. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ca loola la jëm. Ni ko yow daal ci gàttal mooy jant nga, weer nga boo xamante ni sa leer mi ngi jóge ci sa wàllu way jur wu góor ak sa wàllu way jur wu jigéen. Cheikh Abdou Lahad moo donn, maanaam moo donn mbooleem li nekkoon ci Sëñ Tuubaa. Waaw, kon askanu Mbàkke googu ñu wax seen cosaan ay tukkulóor lañu. Nee nañu seen maam mi ngi jóge woon Fuuta la jóge, wàcc ci Jolof. Siiw na lool ñu ni seen maam yooyee Muratani la ñu jóge. Muratani la ñu jóge ñëw Fuuta, te ñooña lañ daan woowee àll moo di nan la. Muratani ñoom la ñu bokkoon, muy ay giir yoo xamante ni ñoo ngi leen daan woowee àlla moo di nan la. Ñoo wax nañ ni sëti yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam la ñu. Kon Cheikh Abdou Lahad surtout bi yonente bi la sallallahu taala alayhi, ndax giir ga mu bokkoon ci sëti yonente bi la ñu bokk. Ñooñu nag ñoo ngi ko toxale ci Irwaaxu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ci la loolu jógee. Waaw, kon bu dee ci wàllu way juróom wu góor di Cheikhul Khadim, bu dee ci wàllu way juróom wu jigéen di askanu Njaxate. Gis ngeen mbusebe googu nag di genn wàllu Serigne Abdou Lahad, ndax Soxna Jaara mooy ndeyi Serigne Touba, te moom waa mbusoobe la. Waaw, ñoom it seen dëkkub cosaan moo nekkoon Gollere te Fuuta Toora. Ñoom it wax nañ ni ay sëti yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lañu. Waaw, kon gis nga Soxna Jaara ci wàlluk ndeyam ci sëti yonente bi la bokk, gis nga ci wàlluk baayam it ci sëtu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam la bokk. Bu dee ci askanam nag ci wàllu way juróom wu jigéen mooy askanu Njaxate, ndeyam ci waa Njaxate la bokk. Dëkk ba ñu cosaanoo nag mooy Mew nu Jaxate. Mew nu Jaxate ñoom it ñu ragal Yàlla lañu, ñu bëgg xam-xam lañu, ñu set wicc lañu, ñoo xamante ni seen tànk mosuñu koo jëmale ci caaxaan. Waaw, mosuñu koo jëmale ci caaxaan. Waaw, ñuy askan woo xamante ni Kajoor lañu dëkk, Kajoor lañu dëkk. Soo dee genn wàllu ndeyam mooy Njaxal kër Maam Libaas. Soxna Faati Jeng Silla mi jur Sëriñ Libaas, moo ki jur ba tey Libaas, moom ñooñu Sëriñ ma ñaaw Silla mi ngay dégg, ñoom ay Silla Silla lañu, ñoom foofu la ñu jóge. Waaw, yooyu nag ñoom nag ay mbaakol mbaakol lañu, ñooñu ay mbaakol mbaakol lañu. Waaye loo ci mën di dégg, ñu bari woon xam-xam lañu, ñu ragaloon Yàlla lañu. Waaw, Sëñ Abdou Lahad bu dee ci wàllu way juróom wu jigéen nu muy tudd, dañ koy tuddee Soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate moomu di doomi Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Sëñ Moodu Asta Jaxate ak Soxna Faati Jang Silla mi ñu wax léegi ni muy way juru Sëriñ ma ñaaw Silla. Te kii ñu xamle tamit ni Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Abdou Lahad ak Sëriñ Souhaïbou ñoo bokk ndey ak baay, waaye Sëñ Abdou Lahad Moo magoon Serigne Souhaïbou Mbacké. Waaw, gis nga seen waajur woowu soxna Mariama doon ko am ab cër ci sunu boroom, di ko am wàccuwaay bu rëy ci Serigne Touba. Soxna Mariama Jaxate, waajuru Serigne Touba, nee nañu li sabab ak ñëwam ci kër Serigne Touba te muy li war mooy Serigne bi dafa wax ni saa boroom dama digal ni ma dem ci néeg boo xamante ni buur boroom néeg ba kàng fóore lay doon. Maanaam kàng fóore mooy ko jàng alxuraan ba beqi ko, bind ko, di ko tari, di ca def lépp. Waaw, ku set wicc as gor lay doon, waaye gor su set wicc lay doon, koo xamante ni buur musta teg tànkam ci kër, soxlawul alali àdduna, ku dëgmal Yàlla képp, ku mel noonu la ma sama borom ni naa ko wuti. Kon xam naa première pàcc bi dañ koy yemale foofu rek. Ñuy nuyuwaat ñëpp, di leen ziare bu baax a baax. Ñu toll ci wàllu askanam, incha Allah, ay waajuram bu ñu dikkee dinañ dawalaat ba àgg ci njàngam, àgg ci léppam moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, comme niñ ko baaxoo waxee. Kon mbokk yi, seen mbokk Moustapha Ka moo àndoon ak yéen ci jataayu Mafatihul Bichri. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.